Gaal seen. Ani célébrité yi?
Mu ngi nii, mu ngi nii.
Dañuy dem jël maître. Wala ñu bàyyi mu ñëw.
Maître, dama kaa jël ba pare, mais dama ma xool gars yi ñu koy def.
Waaye boo nee gatsa gatsa, faale wu ma leen, dama wuy seeti benn yoon. Cour suprême mooy ki nga xam ne bu dee attee mooy jurisprudence, mooy dañ ko war a topp, ndax day joxe yoon, day joxe tegtal ni fii ngeen war a jaar, yéen juge yu ndaw yi. Kon benn juge bu ndaw mënu weddi juge bu mag. Kon tey ji audience tey bi mënoon naa ñàkk, lu mënoon a ñàkk la. Audience tey bi mënoon naa ñàkk, ndax ponkal yi bu ñu waxee Cour suprême ba pare, benn tribunal bu ndaw mënu weddi Cour suprême li mu wax. Cour suprême nee na ñun ñoo am dëgg, état bi am dëgg. Ousmane Sonko yëgoon na si fii nañ ko ni ko génne nañ la ci liste yi, deful dara, di xoolee, di xoolee, di xoolee ba mu neex ko benn bis mu ne léegi rek moom day attaqué loolu. Te ci diggante bi kat dem na fi cour de justice CEDEAO attaqué décision boobu. Kon kay sa waay lu may waxati, moom moo fàtte wala mu négligé wala comme ni mu ko waxee woon, mooy faalewul justice. Bu ñu ma wooyee du ma wuy ji. Ba tey li ko ci fekk fekk ko ci. Yow juge oo la, yoon oo la, nga ne du ma wuy ji, maa lànk du ma wuy ji tribunal la Macky Sall. Léegi gasta gasta la, maa wujul fenn. Ah, gasta gasta bi de massa massa la mujjee léegi.
Da nga yaakaar ne le 14 duñ ci.
Ah.
Da nga yaakaar ne le 14 juge bi du ko.
Juge bi nan lay weddee juge bu mag bi? Xanaa ko li daloon Ziguinchor dalaat ko. Xëy yéen am ngeen xel. Ziguinchor joxoon na maaje ba muy jubilé tëpp fu dañuy fecc. Cour suprême ne na yéen da ngeen a gaaw a fecc, njëkk a fecc kat taxul mu jee géew nekkate. Sa waay teel ngeen a fecc ni kii di mate dara baaxu ci. Xotti naa ko, kaas mooy kaase kay, toj mooy toj. Toj naa ko, xotti naa ko, rendi naa ko, attel bi yëpp laa xotti. Dem nañu attewaat leen ci même chose. Yow kay jëlum nga naan dama leen feneen na yow mi mag ponkal mi atte nga ba pare. Ku ndaw ki bu ñëwee fi nga jaaroon rek lay jaar, bu ko deful yow it nga jaaraat fi nga jaaraatoon rek, muy rebelote. Kon kay lii jik juge bu ndaw bi mooy wax la juge mag ba waxoon rek, ni bu pourvoi amee te waxul la ka mag ka waxoon, comme mag ñu ne ko waxaatal, mu wax la mu waxaatoon rek. Xam nga mbir mi lan la? Du affaire ay dafay bëgg a bokk ci élection de. Ousmane xam ne du bokk ci élection, day def communication ndax dañ ko fàtte woon. Dégg nga xale yi naan namoo nañ la Ousmane, namu nañ la. Waaw, ginnaaw gas gas rek ci namu nañ la lañ tu mujjee. Ah, namu nañ la. Ah, yow nga ne da ngay dóorante garta gasa bu jigi ñu naan dina nam ñu denc la ci bërëb ab ruq, tëj la fa bu xamul laa gis naan namu nañ la. Mais dëgg-dëgg Sénégal moo neex di ci ngan ngan lu di jaay guerrier, di dégg yow doo guerrier. Man la yàmmu dëkk bi de moomu tus ku ma laal dëkk bu tàkk kuy tàkk dëkk bi da ko moom. Ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko amul fi ñaari nit, ay xale yu saaga rek la fi am. Gis nga ko romb léegi di wax ñooñu façon yooyu la am, ku romb di saaga ak wax ay dof rek la am, waaye nit ku normal du ànd ak moom.
Merci.
Demul, Adji Sarr demul. Waaw, tey lu ko dal moo ko teg boppam, ndax contumace ci Adji Sarr moo tax du bokk ci élection yi.
Mais est-ce que réellement?
Ndax yoon moo ni buñ la condamné par contumace doo bokk ci benn élection, mënatoo nekk électeur. Mais xëy na moom xamutoon loolu, xëy na ñu ko doon conseillé waxuñu ko loolu, ndax toog Ziguinchor jour procès ba ay avocat toog fi demandé renvoi, mu jógee fa naan cokki fin, cokki fin départ Ziguinchor yi day yiw si Dakar, gars yi góolu ko yoonu Koungheul bi. Au lieu mu ñëw wuy si yoon taxaw défendre boppam, mu ne du ma wuy ji justice. Yoon ne boo wuy siwul contumace la, contumace doo bokk élection. Moo tax ba waa Ziguinchor ne ko da ngay bokk, Sénat ne ko da ngay bokk, ñu ne da ngay di caaxaan rek. Waaye Cour suprême attekat yu mag ya ca kaw a kaw ne Ziguinchor li nga atte baaxul. Ah, kon tey atte tey bi mënoon a ñàkk, ndax atte bi jeex na tàkk depuis Cour suprême. Cour suprême kenn ñi mu ko weddi, atte mooy mujj. Xool leen tey bu juge bi ñëwoon weddi Cour suprême, dañuy delluwaat Cour suprême.
Moom du weddi boppam de.
Mais est-ce que jàppoon ne.
Kon xam ngeen ni ndam, ñun am nañ ndam ba pare, macha Allah.
Maître, est-ce que jàppoon ne tey Cour suprême?
Non, ñoom kay wax nañ ko. Ñoom nee nañ buñ xam ne dañu xam dañuy daanu. Nee nañ buñ daanu dañuy dem Cour suprême. Waa Cour suprême jox leen seen torox torox sa toroxal ba pare, ñu bëgg foo delluwaat. Waaye ñoom daal bu leen dumaa ñu daanu, raxas seen dong, fomp fomp seen dong li daal di ñëwaat bëriwaat. Ñoom seen yaram dafa darkiis. Ñoom daal ci ay duma lañ leen dëkk rek, ay duma. Xoolal Abuja, cour de justice CEDEAO duma, Cour suprême duma, ñu ñëwaat fii duma, ñu delluwaat duma. Waaye ñii kay la ñuy nopp, kay la ñuy sonn?
Mais CEDEAO, maître, CEDEAO moom ci li mu gën a accentué wu mooy dissolution parti Pastef.
Duñ noppaliku. C'est pas vrai.
Est-ce que Est-ce que Mais est-ce que tamit.
Yow yaa ko xam. Yaa ma gën a xam li may wax. Yow, non, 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 c'est pas vrai.
Maître.
Ma ni dama ni Li nga wax du dëgg.
dañuy wax maître.
CEDEAO dafa ni Ousmane Sonko dafa bëgg ñu réintégré ko, mu ne kenn du ko réintégré. Mu ne sursis, mu ne sursis du am pour lañ ko génne ci liste yi. Kon yore waare bi da ngay wax loo xam. Bàyyi leen avocat Sonko yi, bu ñëwee wax leen da ngeen gëm li ngeen di wax. Mu demandé 1500 milliards. Xoolal, 1000 milliards ak 500 milliards nañ ko ko dampee, ñu ne ko jógeel fële. État Sénégal li mu def yëpp yoon la. Yow yaa doon jaay réewande ba ñu ne wuy ji di jaay affaire justice, di ko jaay doole. Justice nag kenn du ko yeb. Fi max na nekkee benn nga bëgg koo yeb, rëq sa ndigg rek, rëq sa ndigg rek. Ku ñàkk jom rek mooy jéem a sewal justice wala nga jéem a saaga justice. Waaye boo xamoon luy justice, da nga koy jox cër. Mooy fi max na nekkee benn nga taxaw da nga koy ñàkkee kersa, di ko saaga, mu rëq sa ndigg. Nga dem Abuja, mu ne ah, yow kat réew ne nga wane, yow kat insurrection nga oote, yow kat guerre civile nga oote, yow kat gatsa gatsa nga oote, yow kat dinaa rey président wala mu rey ma nga woote, yow kat ku dee sa yaa juraat nga woote, yow kat baaxuloo, yow kat doo di jàmm. Kon war nga tas sa parti. Yow war a bokk ci élection ndax da ngaa dawoon ci élection ca procès Adji Sarr.
Waaw, léegi maître.
Wuyu wujji woo yoon, da ngay jaay réewande, wujji woo yoon. Yoon nag aaye na la nga bokk élection. Kon tey lu ko dal moo ko teg boppam.
Mais maître, avant français, maître, tey jii le 14, bu fekkente ne tey jii juge bi dafa dëggal li nga xamante ne juge Sabassy Faye.
Du ko dëggal ba dañ ci du ko dëggal, dañ ci beneen.
Waaw, mais
Dama ni ñun liñ jàng mooy li ñuy wax jurisprudence, mooy attekat yu mag yi bu ñu dañuy wane yoon wi pour attekat yu ndaw yi di ci jaar.
On suppose que bu ko
Kon attekat bu ndaw amul droit jaar feneen pour attekat bu mag bi. Kon taxaw di wax naan bu jaaree feneen mooy xamoo dara ci yoon, dem noppalikul.
Ah, mais Mu am di maître, peut-être mën na koo dëggal ko, mën na ko débouter.
Je continue. Je continue. Yéen, yow sa xol nga wax ak sa yéene.